Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 12 ci Dul Xijja, muy weeru Tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak benn pan ci weeru juillet ci atum 2023. 12 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere ak wattadiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmakat bi. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadisu bis bi jëleef na ci Abdullah Ibnu Omar, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne nun dey daan nanu waññal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jataay 100 yoon muy wax rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Na tàbbi 5h30, 5 waxtu yi tegal 30 simili, tisbaar 13h38, benn waxtu wu tegal 38 simili, takkusaan 16h38, 4 waxtu yi tegal 38 simili, timis 19h39, 7 waxtu yi tegal 39 simili, gee 20h50, 8 waxtu yi tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h44, 6 waxtu yu tegal 44 simili, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.